Benn tijaan nee na tudd yàlla du mës a nekk bidaa. Ma ne ko loolu caaxaan la. Julli am na noo koy defee sax mu nekk bidaa, adaka am na noo koy defee mu nekk bidaa, woor am na noo koy defee mu nekk bidaa, yeneen xeetu jaamu yàlla yépp am na noo koy defee day nekk bidaa. Léegi nañ ñëw ci détails yi. Gis nga tudd yàlla subhaanahu wa taala jaamu yàlla la comme julli ni mu nekkee jaamu yàlla. Ñaan jaamu yàlla la comme ni julli nekkee jaamu yàlla. Kon naka nga ko war a defee? Da nga ko war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ma jox la misaal rek ci xel. Su fekkee ne yow da nga wax ne nit nu mu defee tudd yàlla rek baax na, du mës a nekk bidaa. Léegi ma laaj la, kon lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko? Lan moo nekkoon mission am ci kaw suuf? Ndax dafa ñëwoon rek pour wax ñu ko nii rek? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon pour xamal ñu ne lii jaamu yàlla la, waaye tamit wan ñu naka lañ koy defee. Benn misaal bu ma lay jox, xoolal julli korité bii paase wala tabaski bii paase. Dem nga ci benn julleekaay fu ñu noddee? Déedéet, amul benn julleekaay bu ñu noddee. Lan moo waral loolu? C'est parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli it doonu ci doon nodd. Léegi nag jullit yi ñëw roy ko ci loolu. Kon léegi, te pourtant loolu jaamu yàlla la. Léegi kon lan moo tax tudd yàlla yow doo ci royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yemu jàngale ci tudd yàlla nga def loolu mu nekk ay tudd yàlla, na mu ko defee ak béréb ba mu ko defee ak jamono jam ko defee lépp nga roy ko ci. Ñu joxaat la beneen misaal, lu mel ni nit ki booy dund, booy dugg duus, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ñaan allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is. Est-ce que ñaan boobu noonu boo ko defee ci buntu sa buntu néeg dina baax? Déedéet, du baax, parce que lan la defee woo ko place ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ko jàngalee. Naka noonu tamit lu mel ni ñaan booy dugg ci oto wala booy yéeg avion wala waruwaay bu mënti doon, ñaan boobu noonu ndax booy tëdd nga def ko dina baax? Déedéet, du baax. Fan lay baaxee? Mooy fee nga xamante ne fa lañ ko jàngalee, mooy lan? Ci waruwaay, comme lu mel ni bismillah, nga wax allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon, ne subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun, wala boo nga mujjee allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mi ngoog ñaan boobu la jàngale. Léegi kon xeeti jaamu yàlla yëpp, xeetu tudd yàlla yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na nu mu ko jàngalee. Naka noonu tam même baat yi nga xamante ni yooyu ngay wax, am na yoo xamante daf ko wutal lim, am yoo xamante ni wutalu ko lim. Comme lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boobu doon na ko def, doon def chaque jour 100 fois, da ko doon def 100 fois chaque jour, chaque suba. Naka noonu tamit lu mel ni astaghfirullah, doon na doon jéggalu yàlla lu tolloog 100 yoon. Kon nga déggee ci ne nit ki mën ngaa jël 100 yoon nga koy def istighfar. Ak yeneen yi nga xamante ne am na lim, comme lu mel ni baaqiyaat saalihaat, lu mel ni nga wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, nga tëjee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu.